Asalaamaaleykum askan bi seetaan Star TV, dal leen si jàmm si kër gi mbokk yi. Su ko defee ñu ànd ak yéen ci xibaaru bés bi, ngeen ànd ak seen doomi Omar Tunkara. Ci bopp xibaar yi mbokk yi, dinañ dem seeti ji coppite yi bees yi nga xam ne président Adama Barrow def na ko ci sarta yi nga xam ne teral nañ ko ci wàllu marché yi nga xam ne nag tëj nañ ko ci réew Gambia. Lu mat 10 nit ñoom seen bakkan des na si jàngoro corona bi nag ci réew mi. 79 nit ñoom ñoo dellu amaat jàngoro bi, mu doon new cases yi nga xam ne am nañ ko ci réew Gambia. Ci xibaaru biti réew yi, Russia nag ñu ne moom mooy réew bu njëkk boo xam ne wane na ne defar nañ vaccine coronavirus ba pare, te loolu ñu ne seet nañ ko ba pare sax ba testé ko ki nga xam ne nag moom mooy doomu président bi nag di Vladimir Putin. Foofu la ca South Sudan, foofu tamit dañoo am jafe-jafe ci wàllu mbënd mi, parce que nag ñi dëkkee ci tund bi nga xam ne nag dafa bari fitna, war na ne ren daal nawet bi xaw naa sonal gars yi, parce que am na ñoo xam ne lu mat semaine daal ñu ngi ko dëkk nag ci ndox yi foofa. Jafe-jafe boobu nag jot nañ ko àggu taskati xibaar yi. Mbokk yi, yi ak yeneen xibaar, dal na si jàmm, ñu ànd ak yéen ci faram-fàcce. Mbokk yi, dal leen si jàmm. His Excellency President Adama Barrow di jëfandikoo si sarta luwaay li di Gambia, moom nag soppi na yenn ci ay sarta yi nga xam ne teraloon nañ ko si li jëm ci wàllu marché nga xam ne nag tëjoon nañ ko ci réew Gambia. Bés ni ki tey jile alxamis bi 13 fan yi ak ñett ci weeru august atum 2020, ñu ne nag tere bi nga xam ne nag tere woon nañ ko pour yenn bitik nag ñuy ibbi ci ay waxtu, wane nag fu mu toll nii nag dellu nañ soppi loola. Wane ne bu njëkk bi nag ñu ne régulation si nag wane ne mu ngi aju si restriction si, mooy yenn ci ay bitik nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci marché bi te ñu ne woon 2 o'clock su jotee ñu tëj. Wane ne nag loolu soppi nañ ko, mooy ci régulation si nga xam ne nag wane ne fu ñu ko teral ci atum 2020 bile. Benn tey ñu ne nag ñi nga xam ne ñu ngi jaay wàllu lii di ñam wala bokk ay dundu ci marché yi, ñoom nag may nañ leen pour ñu ibbi def seen business diggante 6 waxtu yi ci suba ba jàpp ko 2 waxtu yi ci diggu bëccëg. Loolu bor bu set nag lañ koy def. Ñi nga xam ne tamit nag wane ne nekkuñ di jaay ay ñam, maanaam ñi nga xam ne ñu ngi def business waaye seen business bi jaayuñ si benn lekk boo xam ne nit dafa koy jëfandikoo, ñoom itamit mën nañoo def seen business bi diggante 3 waxtu yi ci diggu bëccëg ba jàpp ko 7 waxtu yi ci ngoon. Ci beneen sarta bi nag mooy regulations 3(1) bu principal regulations boobu tamit nag soppi nañ ko ba tax nag wane ne ñi nga xam ne nekkuñ di jaay ñam nag ci bitik yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci marché yi ci réew Gambie, ñooñu may nañ leen pour ñu ibbi diggante 6 si suba ba 3 waxtu yi nag ci diggu bëccëg. Mooy ñi nga xam ne ñoom nag nekkuñ ci marché yi waaye nag ñu ngi am ay bitik nag si gox-goxaan yi, may nañ leen pour ñu ibbi diggante 6 si suba ba nag 3 o'clock ci bëccëg. Waaye nag li leer mooy ne bépp marché bi nekk ci réew Gambia dimanche nag dafay tëj, parce que nag dafa am ay set setal yi nga xam ne dañ koy def ci marché yi ak i tamit nag pompe yi nga xam ne nag war na ko fay def. Président Adama Barrow mu ngi sant gërëm business community bi ak ñi nga xam ne nag ñoom ñooy Gambian si li ñu ànd si sarta yi nga xam ne nag ñu ngi ko tëral pour mun a xeex nag jàngoro corona bi si jamono bi métti bi nga xam ne nag Gambia ñu ngi koy jànkuwanteel. Ñu ne nag soppi loi yi nag ñu ngi ko soppi gannaaw bi nga xam ne nag wane ne business community bi ak ñeneen ñu bari nag amoon nañ jafe-jafe ci sarta yi nga xam ne tëral nañ ko. Président Adama Barrow nag mu ngi ñaax ñi yëngu ci wàllu jula bi nag fii ci bureau mi ak askan bi pour ñu continuer di sàkku di déggoo ak ñoom, rawatina nag di topp li nga xam ne nag moom mooy li di sarta luwaay yi nga xam ne tëral nañ ko, waaye tamit di continuer di raxasu, di sol li nga xam ne nag moom mooy face mask, waaye tamit nag di topp li nga xam ne nag moom mooy sarta bi nga xam ne moom lañ tëral ne nit ñi dañ war a soriante, li ñoo ooy social distancing. Askan bi nag fii ci biir Gambia ñu ngi wax gaa ne daal 10 waxtu yi ba jotee guddi ba jàpp ko 5 waxtu suba boobu tamit dañ war a fàttaliku ne curfew dafa am ci réew Gambia, maanaam waxtu boobu dafa war a fekk ne ñu ngi seen biir kër yi pour ñu mën a xeex jàngoro corona bi daan ko. Li doon na bataaxal boo xam ne mu ngi bàyyi ko ci office président bi, ki ko xaatim nag moom mooy kii wax ci làmmiñu nguur gi nag di Ibrahima Ji Sankare. Mbokk yi, suñ fa bàyyeekoo ñu dem seeti ji mbas mi ci réew mi di jàngoro corona bi, ndax lu mat 10 nit seen bakkan des na nag ci jàngoro bi ci réew Gambia. Léegi nag lim bi, maanaam bu ñu xaymee ñoo xam ne seen bakkan des na si jàngoro bi, mat nañ 43 nit bu jàngoro corona bi dooree weeru mars ba tey jile. Loolu nag ñu ne gis nañ ne daal am na ab yokkute bi nga xam ne nag am na ci wàllu woowa, te ñi nga xam ne nag jot nañoo faatu bii yoon, juróom-ñaar si ñoom nag wane ne ñooñu ay góor lañu, te ñu ne tamit si góor ñooñu juróom-ñeent yi yëpp wane ne ñooñu nag lu am nañ lu mat 45 at nag bala ñoo génn àddina. Lu toll si 79 nit ñoom ñoo dellu amaat jàngoro bi. Léegi nag lim bi toll na si 1556 ci ay nit ñoo xam ne am nañ jàngoro bi nag fii ci biir réew mi. Daara ci am la ñuy àndal si xibaar boobu mu andi si yaatal.
10 nit génn àdduna ni ki démb ci lii di jàngoro COVID-19 bi lembee àdduna wërngël képp, te ñu bëri ci ñoom nag ñu ngi jógee ko ci tundu West Coast Region ak tamit nag ci Greater Banjul area bi. Lii nag doon na loo xam ne Ministry of Health si seeni bopp ñoo ko daal di bind si seeni report, di wax ne daal ñi nga xamante nag ñooy docteur si ak nurse yi di liggéey foofu ca MRC, ñu bëri itamit nag ñi ngi am lii di jàngoro COVID-19 bi leen.
Lu toll ci 184 laboratory test la gaay defoon, su ko defee ñi daal di wisi seen wérgu yaram am leen jàngoro bi am déet. Si leen gis ne daal lu toll ci 79 doomu aadama ni ki démb ñoo daal di test positif, maanaam jàngoro gi le mu ngi si seen biir yaram te foog ñu yóbbu leen ñi daal di leen faj, lu ko mooy rek dinañ ko daal di tasaare ci li nga xamante nag mooy ci askan gi. Loolu itamit nag waral na lu toll si 23 nit daal ne leen rek yóbbu foofu noonu ci quarantine, su ko defee ñi daal di leen ber ba seen lii di yaram wone ne amul lii di jàngoro COVID-19 bi. Ci jamono ju toll ni nag, depuis bu jàngoro gi duggee fii ci biir réew mi, lu toll ci 1246 doomu aadama ñoo nekk ci lali lopitaan yi ci jamono juñ toll nii pour ñu daal di leen faj ci lii di jàngoro COVID-19 bi leen. Dado Cham, Star TV.
Mu ngo Gambia Armed Forces, ñoom nag wane nañ ne tàmbali nañ ab buntu gestu si li jëm ci wàllu seen benn soldat boo xam ne vidéo am génn na, ñu daal di ko dugal ci internet bi. Foofu nag gis nañ nag si vidéo boobu moom soldat boobu mu ngi màndi di naan sàngara, waaye tamit nag muy xëccoo ay nit nag ci oto booba. Ñu wane nag jëf boobu def nag méngoowut ak li nga xam ne nag moom mooy doxalin lii di armée bi. Ñu teewlu Seydou xibaar boobu mu ànd si yaatal.
Gambia Armed Forces mu di soldaaru réew mi jot nañ ci vidéo bi nga xamante ne rek soldaar bi bokk ci ñoom lañ fa feeñal. Lii mu nga xew ni ki talaata 11 yi ci weeru august atum 2020 bi. Vidéo booba nag soldaar bii ñu nga xamante ne moom lañ fa feeñal, anam yim nekkee woon ci biir vidéo booba nag dafa jagadi, ndaxte dafa tàgg woon ak sagoom ci naan mandi bi nga xamante ne mu ngi ko doon jëfandikoo ci public transport bi nga xamante ne mu nga fa woon ak yeneen i client fii ci biir réew mi. Anam boobu nag soldaar bi feeñee ci vidéo booba nekk na loo xamante ne ni méngoowut ak liggéey bu soldaar yi def fii ci biir réew mi, te tamit nekkut li nga xamante ne ni noonu la soldaar bu bokk ci Gambia Armed Forces war a mel, buñ sukkandekoo ci kàddu bu bàyyeekoo ci Gambia Armed Forces. Waral na nag soldaaru réew mi mu di Gambia Armed Forces ñu ngi xamal askan wi ne nag soldaar bi xam nañ ko fii ci biir réew mi, gannaaw bi nga xamante ne rek ñu ngi ko tuppee ci Warrant Officer Class 2 Ousmane Touré. Jamono ji nag mu ngi ci loxo military police yi, mu ngi leen di dimbale ci gestu yi nga xamante ne ñu ngi koy def ci anam boobu ñu gisee ko ci vidéo boobu. Gambia Armed Forces tamit ñu ngi xamal réew mi ne ñoom nag fi ñu tegoon seen tànk benn tey foofu la seen tànk nekk, mooy ne amul dara li nga xamante ne dinañ ko jëf ak lii di drogue wala boog sàngara fii ci biir réew mi, te képp ku bokk ci ñoom tamit da nga am pour moytandiku ci drogue yi nu mel. Jëfin bi nga xamante ne ni Warrant Officer Class 2 Ousmane Touré def na ko nag, wax nañ ne lu jagadi la ci soldaaru réew mi, te Gambia Armed Forces nag rafetlu wuñ ko, ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax. Waral na nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk njiiti ci Gambia Armed Forces, ñoom nag condamné nañ ñaawteef boobu. Ci kaw noonu tamit ñuy wane ne lii du dem te nag duñ yëkkati ay daan lal ko ci ndoddub soldaar bi nga xamante ne moom lañ gis ci vidéo boobu, sukkandiku nag ci seen luwaa yi mu di Armed Forces and Regulations for Disciplines. Seydou Camara, Star TV News.
Mbokk yi, ñu jaajëfal Seydou Camara si xibaar boobu. Ñu dem seeti ji lu ëpp 200 ci ay nit wane ne ñoom la gaay téye ci réew Gambia. Police yi nag ñoo leen téye ngir nag ñoom dañuy wàcc li nga xam ne nag moom mooy sarta yi nga xam ne teral nañ ko ci waxtu yi le pour bu 10 waxtu yi jotee rek nit ñi dugg seen biir kër yi, te ndigal boobu nag président Adama Barrow nag moo ko joxee. Daara ci am la ñuy teewlu si xibaar boobu mu andi si yaatal.
Police yi nag daal di rek bind ci seeni Facebook page bi, ñu daal di wax lii di askan gi ne ñu ngi nekk di jàppay doomu aadama yoo xam ne ñu ngi génn guddi. Gannaaw bi nga xamante nag moom président Adama Barrow daal dina rek wax ne state of emergency bu ànd ak curfew moo daal di am, lal neen ko fii ci biir réew mi, su ko defee ñi daal di dàq lii di COVID 19 bi fii ci biir réew mi. Police yi nag wax nañ ne lu toll si 200 nit, 21 daal neen rek téye, te itamit nag su daneen leen yóbbu ci court si, su ko defee ñi daal di seet naka la ñuy def pour àtte leen comme luwaa nu mu ko waxee ne képp koo xam ne yàq na time bi nga xamante nag jox neen ne curfew la, maanaam lu toll ci 10 waxtu ci guddi jëmale ko sax 5 waxtu ci suba leen daal di tere doomu aadama ñi génn li ci mbedd mi. Li yëpp pour mu daal di wàññi li nga xamante nag mooy nit ñuy am li di jàngoro COVID 19 bi. Wax ne ni itamit nag képp koo xam ne rek téye neen la, dineen la daal di wax nga fay lu toll ci 5000 dalasi, lu ko mooy itamit nag di nga tëdd kaso lu toll ci benn at. Ñi nga xamante nag leen jot a jàppagum, lii leen leen wax, ñi daal di fay lii di xaalis boobu wala ñi daal di toog ci fi nga xamante nag mooy ci kaso gi lu toll ci benn at. 28 nit nag daal di neen leen rek tëjagum ci jamono juñ toll ni, te itamit nag wax neen leen ñi fay xaalis bi, lu ko mooy itamit nag dineen daal di tëdd kaso lu toll ci 6 weer. Ci wàllum face mask bi nga xamante ne itamit nag nguur gi ci boppam mu ngi wax rek askan bi ñu daal di ko sol, képp koo xam ne rek mu ngi génn ci biir këram na nga fexe nga daal di sol lii di face mask. 11 nit nag ci jamono juntoon ni yóbbu dineen leen tëj lu toll si 2 semaine wala itamit nag ñu fay lu toll ci 1000 dalasi. Star TV nag buñ génnee ci guddi pour daal di xool nit ñi ñi ngi def li nga xamante nag moo leen war, maanaam toog si seeni kër ci guddi gi am déet, waaye tamit nag ñuy jot a jàpp, Star TV gis nañ ne daal lii di police yi nekkul leen di leen bunu xatal, waaye itamit nag di leen def lu ñaaw. Dado Cham, Star TV.
Mbokk yi, ñu sant gërëm Daado Caam si mujjanteel xibaar boobu si réew mi. Ñu dem seeti ji xibaaru biti réew yi. Mali nag, ñu ne seeni kaso bu gën a yaatu nag doon na béréb boo xam ne ñu ne jàngoro corona bu fa duggee daal mën naa andi jafe-jafe nag ci réew mooma nag di Mali. Ba tax na nag ñu ne foofule staff yi fay liggéeyee fexe nañ ba gis ne daal jàngoro ji nag jotagut a àgga foofa. Staff yi liggéeyee si Bamako Central Prison, mooy kaso bu mag bi nekk foofu la ca lii di Mali, kaso boo xam ne ñu ne si depuis si jamonoy tubaab yi nag lañ ko daal di sampa. Fexe nañ ba ñoom tere nañoo dugal li nga xam ne nag moom mooy lii di jàngoro ji foofu la ca lii di kaso booba ngir set bi nga xam ne nag ñu ngi koy def nag ci lii di kaso yi. Benn tey foofu la Mali si seeni capital bi di Bamako, ñu ne foofu la nag jamono ji la boo xoolee jàngoro corona bi si capital bi dong lu ëpp 2000 ci ay nit ñoom ñoo daal di am jàngoro ji, te lu ëpp 75 ci ay nit ñoom ñoo daal di faatu nag ci lii di jàngoro jooja. Waaye nag ñu ne jàngoro ba mu dooree ba tey ji le ñi liggéey nag ci kaso yi fexe nañ ba gis ne daal jàngoro bi nag àggul foofa, parce que ñu ne kaso yi nag dafa xat lool te ñi fa nekkee tamit dañoo bari lool. Kaso yi nag ñu ne ñu ngi ko sampoon ci atum 1951, te ñi ko sampoon ñoom ñooy French colonial si, mooy ñi nga xam ne nag ñooñu la Mali daal di moom seen bopp, mooy tubaab ya, français yi. Wane daal ñoom ñoo sampoon nag li di kaso ya, te bañ ko sampee jamono yooyu nag 400 ci ay nit la daan xejal foofa, ñoo daan faral di xej foofa. Léegi nag lu ëpp 2100 ci ay nit ñoom ñoo nekk si kaso yi, te ñu ne lali fa nekk sax dafa am ñi nekk ci kaw, am nag ñi féetee si suufa. Ñu ne nag am na criminel si bari nga xam ne jàpp nañ gaay foofa, ñoo xam ne ay jihadiste lañu, ñoo xam ne ñoom ñoo nekkoon bokkoon ci xeex bi nga xam ne Mali nag mu ngi doon am si foofu la ca Mali si lu mat 8 at. Ñooñu yëpp ñu leen tëj nag ci kaso yi, waaye nag kaso yi ba tey jile ba léegi jàngoro corona bi nag jotagut a àgga foofa. Mbokk yi, foofu la ca lii di South Sudan, ñu ne nag taw bu am doole bi nag, ndox bu am doole nag moom moo wàcc foofu, ba tax nag mbënn mi mu ngi sonal nag dëkk bi ñu oowee Jonglei. Jonglei nag mu ngi foofu la ca lii di South Sudan. Ñu ne nag fu mu toll nii United Nations Office bi nga xam ne nag moom mooy seetu coordination bu humanitarian affairs assessment, mooy nit ñi bu ñu amee jafe-jafe ci àdduna, te ñoom nag ñoo xayma ne lu mat 157,000 ci ay nit ñoom ñoo amut fa ñuy dëkk nag si wattu bi le foofu la ca South Sudan, parce que tund bi nga xam ne foofu lañ nekkee foofu dafa bari fitna. Te nag léegi nag li gën a garaawlo affaire si mooy ne taw bi tamit ñëw na nag, ndox bi daal di bari. Am na ñoo xam ne nag dëkk nañ si biir lu mat semaine ñu ngi ci biir ndox bi nag foofu la ca lii di South Sudan. Am na benn waay boo xam ne waxtaan nañ ak moom nekk foofu la ca lii di Bo Town, Ñanding Aliep Juk, moom nag wax na ne si ay kàddoom daal mu ne moom dafa jaaxle, parce que nag lu mat ay semaine nag mu ngi toog ci néegam, te néeg bi nag mu ne ndox bi daf ko daal di wër. Am na ñoo xam ne seen néeg yi daanu nañ, am na ñoo xam ne amatuñ fu ñu dëkka, amul lu ñuy lekkati. Ñu ngi ñaan nguur nag pour ñu daal di leen di jàppale si jafe-jafe yi nga xam ne nag ñu ngi koy am. Am na xale yu bari nga xam ne nag foofu ak ay mag ñoo xam ne ñoom daal amatuñ fenn fu ñuy dëkka, dañoo toog rek ci biti noonu ci ron naaj bu tànga bi, ak i tamit nag ndox bu nga xam ne nag ndox bu bari bi nag ci nawet bi nga xam ne nag ñu ngi si am jafe na nag, jafe-jafe di saako ndimbal. Am na jigéen joo xam ne kooku nag ñu ne lu mat semaine nag mu ngi dëkk ci biir néegam, te néeg bi yëpp dafa amoon ndox. Ñu ne nag moom dafa mujjee woon a am malaria, li di pneumonia sax. Ñu ne nag roplaan moo ko mujjee jël si foofa nag yóbbu ko ci ay lopitaan nag foofu la ca lii di South Sudan. Mbokk yi, sunu mujjandeel xibaar, ñu dem seeti ji lii di Russia. Russia nag ñu ne moom mooy réew bu njëkk bu daal di dëggal ne am nañ nag garab bi nga xam ne mën nañ koo fajee li nga xam ne nag moom mooy lii di jàngoro corona bi. Ñu ne vaccine bi nag ñi di Russia nag defar nañ ko, te loolu nag boo ko naanee daanaka lu mat 2 at nag yow jàngoro corona bi nag du la mën a téye. Russie nag wane ne daal si talaata bi ñoom wane ne ñoom ci réew yi màgg yi lañ bokk nag ci àdduna si, te bett nañ bu bari gannaaw bu gaay wane ne ñoom def nañ seen seetlu bés pare daal gis nañ ne léegi daal am nañ seen i vaccine. Njëkk jiitu si nag li nga xam ne nag moom mooy Amérique, réew Britain mooy Angleterre ak ñi di Canada. Waaye nag ñoom dañ leen tuumal ne daal si internet bi la gaay jaaree daal di sàcc li nga xam ne nag moom mooy gëstu yi nga xam ne defoon nañ ko pour mun a defar li nga xam ne nag moom mooy di vaccine booba. Président Vladimir Putin ci benn vidéo boo nga xam ne nag ñu ngi ko daal di tasaare si internet bi, foofu nag wane na ne kenn si doomam yi sax jot na moo naan lii di vaccine booba, te gis na ne nag vaccine bi baax na, parce que bu mu koy naan ñu ne température bi mu ngi xawoon a kawe, waaye nag ba mu ko naanee nag si saa si nag affaire si dafa wàcca. Président bi nag wane na ne ñoom steps yi nga xam ne nag war nañ ko si def, mooy tànk yi nga xam ne war nañ ko see jël ak jéego yi ñu si war a jël yëpp, mu ne jël nañ ko, waaye tamit def nañ si gëstu yi ñu si war a gëstu lépp ba gis na ne léegi daal vaccine bi baax na te nit ñi nag mën nañ koy jëfandikoo. Kon nag mu ne mu ngi gërëm ñi nga xam ne ñoom ñoo jàpp nag si gëstu yi nga xam def nañ ko ba tey ji Russia doon réew bu njëkk boo xam ne nag génne na li di vaccine booba nag ci àdduna si. Mbokk yi, loolu moo nekkoon sunu mujjanteel xibaar. Man Omar Tunkara maa leen ko doon àggee. Basirou Salla moom moo nekk ci caméra bi, Mbaye Mbuub moo nekk ci machine bi, Daado Caam moo teewal li di xibaar yi. Jërë ngeen jëf, wasalaam.